Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Voilà, ñu bëggoon a wax rek sur la confiscation du passeport de président Ousmane Sonko par Macky Sall et son doyen des juges Maham Diallo. Ça fait un an ñu ngi téye passeport jàmbur koo xam ne député la, nekk maire. Ñu téye passeport am te teguñ ko ci yoon, teguñ ko fenn lu dul ne dañ koy jéem a barrer la route, ne daal dañ koy jéem a coincé parce que am na lu ñu bëggoon ci moom, mënuñ ko am, muy jàpp ko, tëj ko ci kaso bi ci ay fen, ci loo xamante ni du dëgg. Loolu sottiwul. Léegi nag benn poñ rek lañ am pour jëm ko koñe foofu noonu, mooy téye passeport am, mu bëgg a tukki, bëgg a vaquer à ses occupations. Ñu ne ko loolu du fi amee. Mu nekk nag loo xamante ni lu ñaaw la ci Sénégal, te loolu kenn defu ko ku dul Macky Sall. Man li xew Sénégal ci affaire u Adji Sarr beeg li amoon mois de mars, mu nekkoon benn catastrophe ak dégâts yu ci am, les dégâts collatéraux yëpp, man Macky Sall laa koy jiiñ quoi, ak xale yu ci dee, parce que c'est le seul et unique responsable, parce que dafa nekk koo xamante ni il a été élu démocratiquement. Réew boo xamante ni réewu démocratie la, Ablaye Wade mënoon la jaay doole, tëj la ci kaso bi, tere la nga nekk candidat, mu bàyyi la malgré am ngeen ay problème, nga créer sa parti, dem à la conquête du pouvoir, jël réew mi ci jàmm ba pare ñëw nag ne doo may nit ñi jàmm. Képp koo xam ne sa opposant la, nga koy réprimer, di ko toroxal, di utiliser sa justice di dal ci kaw opposant yooyu noonu, di leen toroxal. Waaye nag soo jàppee ne da nga am doole, billahi wallahi wa tallahi, Macky Sall, encore une fois je le répète, la répétition est pédagogique, je ne cesserai jamais de le répéter, boo jàppee ne da nga am doole, Macky Sall, da ngay nax sa bopp. Billahi wallahi wa tallahi. Te yaa ngi tooñ nag, yaa ngi tooñ, toroxal nga fi ay doomi aadama yu bëri parce que ay opposant lañ, tooñ nga fi ay nit ñu bëri parce que dañ lay opposé, nga leen di jaay doole. Te am na ñoo xam ne ñu ngi ànd ak yow, ñu ngi def lu leen neex, ay corps de contrôle di leen épingler, ñuy saaga nit ñi chaque jour te dara du leen dal. Mu nekk impunité notoire boo xamante ni ci nguuru Macky Sall lañ ko gisee. Waaye nag dinaa la xamal leen, Ousmane Sonko mi ngay jël di ko toroxal nii, mu mel ni koo xamante ni doxandéem la ci Sénégal te nekk borom njaboot comme yow ni nga nekkee borom njaboot, am ay soxna, am yaay ji dund, Yàlla na ko Yàlla guddal fanam, am ay doom, am ay frère, am ay sœur, dëkk ci dëkk bi te gënoo ko dëkk ci dëkk bi, nga jàpp ko di ko toroxal parce que lan? Dafa am ay ambition présidentielle. Parce que lan? Xale yi dañu ko bëgg, ne dañoo bëgg mu nekk président de la République, ci loo xam ne moom daf ko wane. Toroxal yi yàgg na lool. Fekk nga ko impôt et domaine, muy liggéey liggéeyam, nga jaay ko doole, dax ko arbitrairement ci koo xam ne dafa yore njaboot te tegoo ko fenn. Te yow tu es censé protéger tes propres fils, mooy ñi nga xam ne yow yaa leen jiite tey, muy sénégalais yi. Yow yaa leen war a utal liggéey tamit teg ci, parce que loolu moo tax ñu fal la. Utaloo too leen liggéey, nga fekk leen ñuy liggéey, nga leen di dàq parce que dañ lay opposé. Nga fàtte ne yow sénégalais yi fa nga toog ñoom ñoo la fa teg, waaye tegoo fa sa bopp. Te da ngaa dem wër Sénégal, sillonné ko, sillonné la diaspora, rencontrer les sénégalais de la diaspora à l'époque, wax leen sa programme, ñu am ci yow kóolute ba fal la. Injustice bi nga dundoon tamit ci Assemblée nationale, ñu jaay la doole, pousser la à la démission, bokk na ci lu tax tamit sénégalais jàppale la. Tey jii loolu nga jël di ko teg ci kaw Ousmane Sonko te tegoo ko fenn. Ousmane Sonko dafa am droit am ay ambition présidentielle comme yow ni nga amee woon droit am ay ambition présidentielle bañ jëkk yëkkati réew mi jox la ko ci jàmm. Tey nga ñëw di yee fitna, di dóore, di jàpp ay nit, di leen tëj gratuitement te defuñ dara. Loolu lu ñaaw la, lu bon la. Te kilifa yu bëri tey ñu ngi toog Sénégal am kàddu, te bu ñu waxoon tey seen kàddu tey dina am benn effet tey bu mu def, mais ñoom ñëpp ñu ngi noppi, bàyyi Macky Sall muy jël ay nit di leen tooñ, di leen toroxal. Xam nga ne passeport Macky Ousmane Sonko bii nga xamante ni Macky Sall jël na ko téye ko, mais loolu teguwul ci yoon. Mook Ndeye Khady Ndiaye tey dañ leen a tooñ ba pare mettre leen sous contrôle judiciaire, nangu seen passeport, téye ko, tere leen a génn. Ndeye Khady Ndiaye tamit ñu tëj salon yam, jiiñ ko proxénète, Ba pare jàpp ko di yàq deram, bëggoon kaa tëj ci kaso bi, parce que lan? Dañoo bëggoon mu wax ne moo violé Adji Sarr, mu bañ ne loolu du dëgg, ay fen la. Ñu jëm ko corrompre, mu bañ, tax ñu koy teg injustice bi nga xam ne moom lay dund, nekk jigéen tey. Macky Sall qui est censé protéger ses fils, ses enfants, les enfants du Sénégal, kooku tey moom moo tax Ndeye Khady Ndiaye di dund dund gu métti gii nii muy dund. Ci lan? Ci ay fen, ci ay caaxaan, ci ay complot, bëggoon a tëj benn opposant. Mu nekk loo xamante ni lu jéggi dayo la. Ki nga xamante ni nee nañ moom moo jiñaate viol te ay nit ngemb ko pour mu jiiñ le président Ousmane Sonko viol, Macky Sall nekk ci gannaaw. Xale boobu ñuy wax Adji Sarr mu ngi vaquer à ses occupations, donte amut liberté pour génn, parce que xam na ne bu génnee, Yàlla tere, am na ñoo xamante ni mën nañ lijjanti seen problème ak moom te neneen lañ koy lijjantee te du baax. Ñoom état bi ñu jël ko, séquestré ko, mu nekk doomi jàmbur, def ko arme di ko xeexee benn opposant bu ñuy wax Ousmane Sonko. Kooku tey mu ngi def ay sinabam, kenn teewul passeport am, ñu ngi koy encadré, jox ko waa BIP di ay policiers yoo xamante ni suñu xaalis lañ leen di fayee ñun. Tey jii BIP googu tey, lan moo taxoon ñu jox Ousmane Sonko BIP, ñuy garder Ousmane Sonko? Parce que c'est un opposant, c'est le chef de l'opposition, c'est un député, c'est un maire. Waaye defuñ ko, ñu ngi ko jël jox ko benn xale boo xam ne moom lañ jël def ko arme pour xeexee ko Ousmane Sonko. Waa BIP di ko garder moom Adji Sarr, jël ay journalistes, jël ay activistes, ay soi-disant activistes yu jigéen, jël leen di leen fay xaalis, ak waa presse en ligne bi, yenn ci presse en ligne bi ñuy saaga Ousmane Sonko suba ngoon guddeeg bëccëg. Depuis un an ya ngi nii ci plateau télévisé ñi nga xam ne dañuy wax ne ay chroniqueur lañ, chaque jour Ousmane Sonko lañ fay nekk di saaga. Am ay journalistes yoo xamante ni ku nekk ci bopp bi di Madiambal Diagne, nga xam ne gàcce la ci journalisme, gàcce la ci réew. Heure bu defee éditorial am yooyu muy def lundi, Ousmane Sonko lay saaga. Lu nekk mu jiiñ ko Ousmane Sonko, xas bu ñaaw bu nekk mu xas ko Ousmane Sonko, te joteewul ak Ousmane Sonko dara, parce que Macky Sall moo ko ngemb ne ko del saaga Ousmane Sonko, del dal ci kawam suba ngoon guddeeg bëccëg. Mu nekk loo xamante ni lu métti la. Nga gis ko ci ay presse en ligne, ñi invité ay xale jigéen yoo xamante ni des dévergondés, ñu nekk tey ci yenn plateau yi te amaluñ Sénégalais yi benn njëriñ, mënuñoo wax dara lu jëriñ Sénégalais yi. Lu tax ñu leen di invité mooy pour ñu ñëw di saaga Ousmane Sonko suba ngoon guddeeg bëccëg. Lu xew ñu invité ñooñu, dugal turu Ousmane Sonko, permettre leen pour ñu saaga, xaste, di ko calomnier, ñëpp di dégg. Loolu ñaaw na, métti na, te bu neexoon Macky Sall loolu dina dëñ. Moo tax ma ne Macky Sall mooy responsable bi. Waaye nag dinaa ko xamal leen, Yàlla dafa, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn wax bu mu wax bu am solo, daf ne salaasatun laa turaddu du'aauhum. Mu ne ñett ngi nii Yàlla du delloo mukk seen ñaan. Ñu ne ko kan ak kan? Mu ne al imaamul aadil, assaami xatta yuftara, al mazlum. Al imaamul aadil mooy njiit boo xam ne dafa jub, te Ousmane Sonko am nañ yaakaar ne njiit bu jub la, parce que jub gi muy incarné, transparence bi muy incarné, mbaax gi muy incarné, loolu moo tax li ko dal nii yëpp dal ko tey. Ousmane Sonko assaami la, maanaam day or. Man gëm naa ne mu ngi or lundi, di or jeudi, di or weeru koor. Assaami xataa yuftara mooy koo xam dafa or or gu baax ba pare dog. Beneen bi mooy almazlum, mooy kuñ tooñ, te Ousmane Sonko dañ kaa tooñ di ko néewal doole. Yonent bi nee na ñett ñooñu du ñu ñaan mukk ñaan gi Yàlla delloo ko, ñaan gi day nangu. Te gëm naa ne lu ñaaw ak lu bon ak coono yi nga xamante ni Macky Sall ak ñi mu àndal ñu ngi koy teg Ousmane Sonko, billahi wallahi watallaahi, ak jullite gi nekk ci moom ak njub gi nekk ci moom, bu ñaanee Yàlla, Yàlla dina ko àtte ak Macky Sall lu mu yàgg-yàgg. Loolu am naa ci yaakaar. Waaye lenn rek laa koy wax moom le président Ousmane Sonko, xam naa ne jàmbaar la, muñkat la, ndax inna Allaha maa sabirin. Lu ma koy wax mooy fasbir kama sabara ulul azmi mina rusuli. Yàlla moo ko waxoon yonent bi na ko muñal comme ulul azmi yi nu ñu muñee woon. Ulul azmi yi nag am na ñu wax ne mooy yonent Yàlla Nuux, yonent Yàlla Ibrahim, yonent Yàlla Moussa, yonent Yàlla Isa ak yonent Yàlla Muhammad Am ñu wax ne 18 yonent yu ñu tudd ci suratu An'am la. Ñooñu nu ñu muñee woon laa lay dénk rek, Ousmane Sonko, nga muñ ko. Gis nga, bés dina ñëw, Yàlla dina la àtte ak ñi lay xeex ñëpp, te xeexewuñ la dara lu dul mbaax ak jub ak yéene sa réew jàmm ak am droit am ay ambition présidentielle pour jiite sa réew, def li gën ñoom lu ñuy def. Ñu lay toroxal parce que ñoo yore appareil d'état bi. Maa ngi lay dénk nga muñ comme ni yonent Yàlla Yanqub muñee woon, nga xamante ni surtout yonent Yàlla Ibrahim mi nga xam ne bokk na ci ulul azmi yi ma la doon wax léegi, bi ñu jëlee doomam di yonent Yàlla Yusufa dugal ko fii rayaabatil jubbi, te ay doomi baayam ñoo ko def. Ñu dem, bi ñu ñëwee ci seen kër papa, xaalu yaa abana inna zahabna nastabiqu wa tarakna Yusufa inda mataaina fa akalahu zibu. Dem nañ préparer seen ay fen, ñëw wax seen papa ne ko Yusufa dañoo demoon di rawante, di course, di fo, dénk ko suñu bagage yi, tilli bi ñëw lekk ko. Yanqub lan la waxoon? Daf ne xaala bal sawalat lakum anfusukum amra fa sabrun jamil wallahu mustaanu ala ma tasifun. Kon loolu yonent Yàlla waxoon, yonent Yàlla Yanquba waxoon ne natt yi ko dal ci doomam boobu noonu, ay propre doomi baayam jël ko dugal ko ci teen ndax fiiraange, moom mu ngi koy diis Yàlla. Kon Ousmane Sonko, yi ñu lay teg nii yëpp, maa ngi lay ñaan rek nga gën a góorgóorlu, gën a dëgër, te xam ne bés dina ñëw, incha Allah, Yàlla dina la àtteeg saay-saay yi, Yàlla dina la àtteeg doomi iblis yi nga xamante ni seytaane la ñuy jaamu, nguur lañ gëm, àdduna lañ gëm, ndax li ñu lay def lii yëpp àdduna moo tax ñu la koy def, ay affaire privilège ak ay avantage. Te gis nga ñi nga xamante ni ñoom la seen doom yi dee woon ci li Macky Sall provoqué woon ci mars 2021 ba 14 xale dee ci, muy 14 personnes, ubbiwu ci enquête, deful woon autopsie, noonu lañ jëlee xale yi suul leen. Waajur yooyu tamit maa ngi leen di wax na ngeen muñ. Gis nga, dossier dina def lu mat 50 ans ñu àtte ko. Am na ay dossiers yu fi def 60 ans àtte nañ ko. Am na benn dossier boo xam ne soriwuñu dara, muy dossier Thomas Sankara, dend ak ñun. Après Mali, Burkina Faso nga ciy teg, mooy Burkina Faso. Thomas Sankara dañ ko rey, assassiné ko, mais am na 35 ans ren, depuis 1987 la woon, te instant bi ñu ngi koy àtte ba xam nañ ñan ñooy coupable yi fu mu nekk nii pour teg leen ci yoon. Kon lu mu yàgg-yàgg, Macky Sall dina jógee ci bopp réew mi, te bépp ñaawteef bu mas a am ci bopp réew mi, incha Allah, ñim ci àndal def ko, dinañ taxaw devant la barre, ñu layoo ko, ñu teg leen ci yoon. Parce que tey dafa yàq Sénégal, jël ay juge yàq leen. Soo nekkee juge bu baax tey ba mel ni Souleymane Teliko sax, dañ lay nekk di la sonal, di la toroxal. Gisoo mu ngi nii, ñu jël ko yóbbu ko Tamba parce que lan la doon kaas? L'indépendance de la justice. Juge dem démissionner d'une justice qui a démissionné. Am na ay juges yu intègre, ay juges yu baax, incorruptible, nga xam ne kenn mënu leen jënd, nga xam ne kenn mënu leen defloo sale boulot. Ñooñu tey ñu ngi ci tribunal bi, mais tekkiwuñu fa dara. Ñan lay jël? Ñi nga xamante ni da leen di dóor ci kaw ay adversaire am, di leen toroxal. Ku ci mel ni Maham Diallo mi nga xam ne moom la remplacé ak Samba Sall, ñu dem si Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Loolu moo ko fi tax a ñëw. Waaye lenn dina leen ko xamal, mooy ne Ousmane Sonko, billahi wallahi watallahi, kenn du ko def dara, jàmm rek lay am. Man ngeen nag téye passeport am, tere ko mu tukki, mais Ousmane Sonko mën na voyager virtuellement, parce que invité nañ ko fii benn programme bu amoon Togo, si je ne me trompe pas, doon waxtaan ci affaire franc CFA bi. Mais dafa toog ci ordinateur am di wax ak gars yi, message am jàll na, duggul avion am coono, daggul billet avion, te voyage na virtuellement. Tey jii diaspora bi, Ousmane Sonko fépp fu mu bëgg a dem virtuellement dina fa dem virtuellement. Képp ku mu bëgg a jokkool, muy sympathisants yi ak partisans yi nekk dans la diaspora, tey bu programme amee, Ousmane Sonko mën na ci participer. Def na ko Italie, def na ko feneen ak feneen, virtuellement, message am jàll, Sénégalais yi dégg li muy wax. Donc lenn rek ngeen am ci moom, mooy jéem a téye passeport am, ne da ngeen koy jéem a naqaral. Heureusement ba loolu rek ngeen mën a am ci moom, mais jàpp ko ne da ngeen koy tëj, loolu mënta nekk, parce que bés bu ngeen ko laalaatee, du ay menaces de, Sénégalais yi dinañ génnaat wan leen ne carrément moomu leen dëkk bi, wan leen ne carrément démocratie kenn du ko agressé biir Sénégal, wan leen ne carrément Ousmane Sonko kenn du ko sànq, parce que deful dara, tooñul kenn, jotewul ak Macky Sall dara, amul dara lu mu joteeg Macky Sall, ci ay droit yam la nekk.
Ñu jàpp ko, coono bu nekk ñu teg ko ko, di ko naqaral, di ko saaga suba ngoon guddeeg bëccëg. Ay xale yoo xam ne ay faux compte lañ leen génneel, créer leen ko, ñuy def ay photo montage di ko dendale ak Adji Sarr chaque jour di saaga. Te mënoo cee laaj kenn ne ko lan la la Ousmane Sonko def ba mu indil la argument bu leer. Ñun kañ tooñ buy am, Macky Sall sax moo ñu tooñ. Macky Sall moo am compte yi ñuy rendre ñun ñi nga xam ne ñun ñoo ko dénk suñu réew. Gestion réew mi baaxul, ñu am droit di ci wax. Léegi nag koo xam ne opposant la di def rôle, moom la ñuy dem jàpp ko, di ko tooñ, di ko agressé verbalement, di jéem a terroriser nit ñi. Pour lan? Bëgg ne dañoo bëgg a yàq deram. Pour lan? Pour sénégalais yi tourner ko le dos. Mais loolu mënul nekk, parce que li ngeen koy def yëpp dafa tax nit ñi dañ koy gën a bëgg. Depuis bi ngeen ko dugalee ci affaire yi mœurs pour yàq deram, dafa gën a bëri ay soppe. Am na ñoo xam ne dañoo adhéré waat ci parti bi, am ñoo xam ne ñu ngi parti bi si la gën a bëree fu mu nekk nii ay partisans ak ñoo xam ne dañoo adhéré. Kon da ngeen di sonal seen bopp. Gis nga yu ñaaw yi ngeen di wax ci Ousmane Sonko ak li ngeen di def ci yéen la nekk. Gis nga wax ju bon dëkkul fa mu jëm, mais fa mu jógee la cosaanoo. Ousmane Sonko da leen a gën a baax, da leen a gën a yiw, gën leen ragal Yàlla, gën leen a jub. Ngeen bëgg a wan Sénégalais yi nag ne ñun dañoo bon, waaye Ousmane Sonko tamit dafa bon, ñu nag moom a yem. Ne di ngeen ko taxal comme yéen ni ngeen mel, noonu ngeen bëgg Ousmane Sonko mel. Chaque jour ma wax leen ne leen Ousmane Sonko moo leen gën. Li tax mu gën leen mooy moo leen gën a ragal Yàlla, te Yàlla moo ko wax ci Alxuraan: yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Yàlla nee na moom moo ñu bind ñun, daf ñu góor ak jigéen, daf ñu ay famille ak ay xeet ngir ñu xamante. Waaye nag ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Ousmane Sonko da leen gën a ragal Yàlla, gën leen a jub, di incarner loolu. Ngeen ne di ngeen yàq àddunaam, jàpp ne yéen yéenay Yàlla. Billahi wallahi watallahi, mënu leen dara ci moom, da ngeen di sonn rek. Bépp pexe bu ngeen mënti def bu ñaaw boo xam ne da ngeen koy jëmale ci moom, day delluwaat ci yéen. Te incha allahu rabbi, su fekkee ne sénégalais yi dañoo namm jël Ousmane Sonko dugal ko ci palais bi, gëw ma ne Macky Sall mën na ci dara. Képp koo xamante ni Yàlla dafa bëgg a dogal dara ci nit, nga ne loolu du fi am, nga ne da ngay tegg yow ndogalu Yàlla, yow loolu doo ko fekkee yow. Te ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla atte Ousmane Sonko ak Macky Sall mi nga xam ne moo koy jàpp di ko jaay doole, di ko toroxal, mu mel ni doxandeem ci biir Sénégal. Xanaa sax benn étranger bu nekk Sénégal sax xanaa war nañ la mën a traité traitement bu baax, rawatina koo xamante ni doomi Sénégal la, fekk baax Sénégal. Lu nekk ñu ngi ko koy wax, lu ñaaw lu nekk ñu ngi koy teg ci deram. Juste rek dafa bëgg a toog fu Macky Sall toog, mel ni foofu Macky Sall moo fa moo ko moom, moom rek moo fa war a toog, kenn waru faa toog. Ba ku am ambition ñu ne la yow tey nga dee. Wallahi da ngeen di nax seen bopp. Billahi wallahi watallahi, bës a ngi ci bësi te yàgg bawul dara. Macky Sall mënul éterniser wu ci pouvoir bi, loolu mënta nekk, c'est impossible. Te yi muy def nii yëpp pour bëgg a toog ci nguur gi am troisième mandat, te sénégalais yi duñ nangu loolu. Su fekkee nag intérêt personnel am ak ay privilège am ak ay avantage am ak honneur yi président di am moo ko jaral mu ne dafa bëgg a taal réew mi, ñun de jàmm rek lañ bëgg. Te liñ koy waxal nii mooy jàmmam, mooy mu bàyyi yi muy def, bàyyi di yee fitna chaque jour, parce que chaque jour mu ngi yee ay fitna. Dossier Adji Sarr bi ñu ubbiwaat, dem jëli waa RFI, presse internationale ak Le Monde ak ay Jeune Afrique, pour lan la? Pour bëgg a yeewaat fitna. Yow koo xam ne da ngaa jiite réew, war a indi apaisement ci dëkk bi, ah nga bàyyi ay nit yoo xam ne nee nañ yow la ñuy jàppale, chaque jour ñuy yee fitna. Wattaqu fitnatan laa tusibanna allazina zalamu minkum xaasa. Képp koo xamante ni da ngay yee fitna, fitna googu mën naa dem ba laal keneen koo xamante ni yoonam nekku ci. Te gis nañ ko Sénégal, am na ñoo xamante ni bu événement yi commencé ñàkk nañ ci seen liggéey. Ku ci mel ni Mohamed Kanté di jeune militaire première classe, ñàkk na ci liggéeyam ci lan? Taxaw di saafawante ak peuple bi, di kaf ak ñoom. Ñu ne ko yow da ngay jàppale Ousmane Sonko, lu ñu libéré Ousmane Sonko moo tax nga kontaan bay fecc, dàq ko arbitrairement. Xam nga loolu ñaaw na. Am benn gendarme boo xam ne loxoom dafa dagg, benn GIGN. Moo tax ñu ne fitna yee ko baaxul, boo ko yee rek dina laal koo xam ne yoonam nekku ci.
Am na ñoo xam ne seen ay kër taal nañ ko, am ñu seen oto yoo xam ne, am na ñoo xam ne seen oto dañ ko kayaase. Lan moo waral loolu? Fitna bu ñuy yee fitna boobu nag, président bi nga xam ne moom moo war a tax Sénégal am jàmm, parce que dañ ko dénk réew pour réew mi am jàmm, am dal, cohésion nationale am fa, cohésion sociale am, sécurité am. Kooku tey mooy alimenter ay nit pour ñuy yee fitna ci ki nga xamante ni il est censé nous sécuriser. Moom mooy yee fitna ay ñuy wax ay nit yoo xam ne ñu ngi Sénégal, nekk ay kilifa yu mag, am baat tey, war ko rappeler à l'ordre. Tey duñ ko rappeler à l'ordre, mais ñu ngi koy recevoir tey, di ko tagg, di ko wax ay wax yu neex, te kooku ñaawteef rek lay def si dëkk ba. Loolu métti na te ñaaw na te yaakaar gu tas la nag. Maa ngi jégalu bu baax a baax ci kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.